Bil ibtiyaas wa an ziraari xalqa wa rasaaya wal jinn wa zeytaani wal balaaya. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko te wéral ko. Noonu lañ ko ñaanalee sëñ Amdi Xadi Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridiina, suñu borom kàttanal ko te wéral ko ba naal boo xam ne naan na koo liggéeyal maam ja, mu def ko lu kawe njort, dañ ànd ko ak moom. Kaddu yi ñuy def nag, daanaka su yeboo ñu ne la depuis ba fédération bi amee ba léegi ñuy safar, tey lañ mës a yëkkati sunu kàddu pour joyal ko ci biir mbooloo mi. Amaan lu ko waral mooy ab soññe la boo xam ne suñ borom moo nu ko nattoo, mu war a jógee ci sunu kàddu yi soññanteeg mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéeyub Seexul Xadim bii. Di ci sant nag mbooleem jëwrin yi nga xam ne ñoo bokk ànd liggéey bi. Buñ ko limee muy juróom-ñetti jëwrin yoo xam ne ñoo ànd liggéey bi. Xëy na temps bi moo gàtt ba lim ko dafay xaw a day xaw a jël temps, waaye ñu ngi leen di siyaare, di leen jaajëfal, di rafetlu liggéey bi, di wax ne leen mbooleem luy fédération bi, waaye lépp luy marché HLM, liggéey bi depuis buñ ko dooree ba léegi, rëq-rëq bu ci am, juunoo bi ci am, werante bu ci am, ñi ngi leen koy baalu àq ci jëmmi Yàlla rek a tax ak Seexul Xaddim. Ñun nag ñooy jël kàddu gi baalul ko mbooleem koo xam ne am na rek loo xam ne dig werante la woo xam ne am na ci liggéey bi, ndax du mën a ñàkk. Àq jooju ñun ñoo koy gàddu baalu ko képp koo xam ne ci fédération bi la nekk wala ci biir HLM. Di fàttali suñu bopp yi, di leen soññ ñu xam li ñu war a liggéey lan la, li ñu war a def lan la, ak nan lañ ko war a defee ba fi ñu bëgg yóbbu liggéey bi ñu yóbbu fa liggéey bi. Li ñu nekk du ay caaxaan, du fo, du kaf, du ree. Mbir mi nag jëf jël la, niñ ko mën a waxee ci liggéey bi, ku nekk li nga jëf rek ngay jël. Waaye mu mel ne nag ku ci nekk nag kondaane ba nekk sa néeg, loo fa deful doo ko fekk. Kon ñu bàyyente xel ci liggéey bi ñu war a liggéey, waaye it ñu bàyyente xel ci ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, jëwriñ yi nga xam ne ñooy jóg di dem ci ñoom, ñu bàyyi leen xel, xam ne dara taxut liggéeyal Seexul Xadiim rek moo ñu tax a jóg. Kon li ñu war a def mooy gën a góorgóorlu, gën a jàppante, gën a tàppe xol yi, fas yéene aw ci yoon jublu Seexul Xadiim, ndax moo ñu jariñ fii ñu ne, waaye moo ñu jariñ fa ñu jëm. Te ñu ànd waxante dëgg te bañ a jaayante, ndax àndub dëgg moom jëm ci dëgg rek. Ndax Cheikh Abdoulaye nee woon aw yoon lu mu neex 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 neex, ànd ba lu mu xumb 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 te bokk leen fu ngeen jëm, nuyul ma waa kër ga rek a ciy mucc. Kon ñi ngi gën a góorgóorlu, di gën a yëkkati sunu loxo bii, muy loxo boo xam ne ci waa fédération Munawwirus Sudur yépp la bokk, jox ko waa HLM pour ñu ànd liggéey Seexul Xadim. Du murit, du xaadir, du tiijaan, du laayeen, du ñaseen, du cene ba. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah te ñu war a ànd liggéey bi, ñu ànd ko. Ndax mbir mi nag tool la rek, ko am jiwu la. Boo jiyee li nga jigee yaa koy góob. Bu dee gerte la yaay déq, mais bu dee dugub it yaay góob. Te it mbir kenn xamul fu mu nekk.
Kon foo fekk lu baax def ci sa lu baax. Di sant it di gërëm soxna yii nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Buñ jëlee sunu yaay Ndey Fall, aji Ndey Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu jigéen ñi, ndax depuis démb ba léegi ñu ànd liggéey bi, bàyyi seeni sëriñ, bàyyi njaboot gi, wan ginnaaw lal yi, ànd ak ñun ci liggéey ba suñ joon yàlla tey, ba taaral bis bi nii mu taaroo. Am nañ mbégte ci yéen, ñi ngi leen di dollee wax ne liggéey bi nii rekk la, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, ndax lépp loo xam ne lu taxaw ci lislaam la wala diine la, soo xoolee góor rek gis jigéen, wala jigéen ñaa jiitu ñu ànd wala ñu ànd. Kon comme mënuñoo tàqalikoo, nañu ànd fa seeni liggéeyal Seexul Xadiim. Kenn deful lu ko gën fii. Ñu gën a góorgóorluwaat, gën a jàppantewaat, gën a nekk benn, fas yéenee dox rek. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix ak taysiir. Di ñaan ñi nga xam ne yàlla dogal na ñoo àndoon liggéey bi, te ñu àndoon ko heure bii daaw. Ñun ñii defuñu lu tax suñu borom bàyyi ñu fi, waaye ñoom it defuñu lu tax seen borom yóbbu leen. Kon dañ leen ñaanal suñu borom defal leen fa tawféex fañ nekk, te ñun ñi fi nekk ñu bàyyi ñu fi, ñu ànd ñu yàgg liggéey Seexul Xadiim. Di nuyu sëñ Xaadim Kebe, ñu ngi lay dalal jàmm, di leen mastawu coono yi, waaye nag coono yi bànneex rek la, ndax liggéey Seexul Xadiim rek la. Kon bu yàlla dogalee nga jógee fu sore sore ñëw fii ci liggéey bi, kon dañ lay tatagal, di it di sant mbooleem daayira yi liggéey, waaye ju ci jox mention spéciale président organisation muy ajjuma ak mbooloo mi mu àndal. Liggéey bi metti na, yàgg na, mais lépp def nañ ko niñ ko bëggee. Kon nañ leen di sant parce que it moom mënta ñàkk, ndax ku ci nekk ku nekk xam na ne liñ def metti na. Jëwriñu waañ wi it mooy Modou Baye Fall, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ñi ngi sant mbooloo mi yépp. Waaye it dafa am jëmm joo xam ne ñoo doon ànd liggéey bii, muy soxna Marème Dione, doonoon koo xam ne ku amoon Pastef la ci liggéey bi. Heure bu masaan teg ci tànkam ci liggéey bii, bu demee liggéey bi dafa jeex. Sunu borom yaram bi xaw a sutaate, ñu defal ko buñ paree ay dog, sunu borom yëkkati ko ba indiwaat ko ci liggéey barke mat na bu fa mat sifaay. Waaye it di sant délégué de quartier bi ak imam bi ak waa koñ bii nga xam ne depuis barki démb ba léegi ñi ngi fii di leen déranger. Waaye it tawféex rekk la, bu fekkee ne am na ñoo xam ne sunu borom defal na leen tawat, yàlla sunu borom yëkkati leen ci barke Seexul Xadiim. Kon ñi ngi sant ñëpp, di sant waa marché bi yëpp, góor jigéen mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn. Monsieur le maire bu HLM muy sëñ Moustapha Diop ñëw na fi, yónnee na fi ay teraangaam démb, wëlbatikuwaat, yëkkatiwaat kàddoom, lu yëkkatiwaat tànkam, ànd ak délégation bu mag ñëw jëmmal bis bi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ba lim liggéey, lim bëgg a liggéey ci liggéey bi, suñu borom defal ko lu kaw njort. Ñi ngi jéggalu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baalu àq ñëpp, ndax ñun ci tooñ rek lañ dëkk. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwriñ, macha allah. Kon kàddu gi rafet na lool. Mu mel ni mbooloo mi seen Xaadim juróom-ñetti daayira, ndax juróom-ñaari daayira ndax beneen daayira daf fi yokk ndigum daaw si heure bii, mu nekk juróom-ñetti daayira. Juróom-ñetti daayira nag li leen tax a ànd mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ci daayira yi nga xam ne du nekk si mat, waaye bëgguñ mu yem si juróom-ñetti daayira yi mbooloom.